Mamadou Sylla Sow, nekk cordonnier d'abord, en même temps man maay président chambre de métier région de Diourbel audiovisuel. Ñu def ko muy ñaari groupe. Benn groupe bi ñu ngi ko doon defee Mbacké, benn groupe bi ñu ko doon defee fii à Diourbel. Mais wax dëgg Yàlla, am nañ ci bu baax a baax lu koy sunu njort, parce que mooy li may wax toujours rek, man chaque formation bu amee, ñi nga xamante ne ñooy bénéficiaires yi lay déglu ba xam nu ñu dundee formation bi. Te sant Yàlla, alhamdulilah rabbil alamina, ñoom ñëpp nee nañ gis nañ ci seen bopp, ndax vraiment liñ ci foogoon sax gis nañ ci lu kawe seen njort. Kon donc man ci seen tur lay sant bu baax. Cant gi dama koy commencé ci 3FPT bi nga xamante ne moom moo financé formation bi. Ñaareel ba maa ngi ciy teg waa CCA ñi nga xam ne ñoom ñoo ko demandé woon. Ñetteel ba aussi maa ngi gërëm ñi nga xamante ne ñooy Sonimo, te muy 3FPT bi ma wax ak ñi nga xamante ne mooy CCA ak ñëpp ñi nga xamante ne tey ñoo ëmb formation bi. Ñoom ñëpp li seen mébét mooy nu ñuy def ba secteur de l'artisanat développé. Moo tax tey jii ñun ñëpp ñu ànd bokk ndey bokk bàyyi aussi, te lii narul yem fii. Li ñu bëgg rek mooy képp ku ñu formé ak corps bu mu mënti doon muy am suivi, parce que loolu mooy tax ñi ñu formé formation bi am njariñ, ba pare mën a am financement. Financement nag nekkul ne rek problème mu xaalis. Ñu bari de bu ñu nee financement dañuy yaakaar ne rek xaalis rek moom mooy financement, mais dafa am ay outils de travail yoo xamante ne borom métier mi daf koy soxla, te loolu mooy base métier. Boo ko amul doo mën a dem. Am na ay jéego yu ñu ciy dox nag, mais problème mu Sénégal dafa xaw a doy waar, parce que boo waxee rek ne maa ngi bëgg a def nangam, dañuy yaakaar ne suba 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 dañ ciy jot. Moo tax ñun li ñuy liggéey mooy dañuy liggéey li ñuy liggéey, bis bu jotee incha Allah rabbi képp ku ci war a jot da nga ci jot, parce que ñi ngi ci ay def ay jéego yu am solo, ñi ngi ci am yaakaar bu baax a baax ci ñaari formule. Benn bi, am na ñu ñu yaakaar ñoo xamante ne danañ ñu mën a financer pour jàppale artisans yi sans condition. Am na ci it koo xamante ne kooku moom moo gën a teew, mais xaar sans condition bi yaakaar naa mooy gën tey ki nga xamante ne danaan bépp artisan boo xamante ne am na carte chambre de métier, boo bëggee tey tey mën naa koo jox financement boo xamante ne mooy seet nu mu koy fayee. Kooku moom su ma ko bëggoon suba suba mën naa ko am. Mais nag ñi nga xamante ne dañ lay financer te duñ ci teg ay conditions yoo xamante ne ëllëg si biir dañ naan la da ngay rembourser, yaakaar naa muy gën d'abord. Buñ ci mën a jot ci loolu falaay hamdu. Su fekkente ne loolu xaw naa yeex it, incha Allah ak corps bu mën di doon dinaa na leen nañu daje waxtaan seet li ñu soxla ci matériel, ñu ne lii lañ soxla. Te it mu am ñoo xamante ne dañu am ci ñoom confiance nag, parce que comme kii moom day fayeeku te moom nee na mën na laa jox wax la base, wax la ni nga xamante ne aussi noonu nga koy fayee. Loolu da ngay seet ñi nga xamante ne aussi tamit boo leen ko joxee danañ fay.
Amadou Dia, nekk directeur général Solimo. Solimo di soutien opérationnel à la lutte contre l'inefficacité de la main-d'œuvre, maanaam fexe ba nit ñi nga xam ne dañoo toll ci liggéey wala ñi nga xam ne ñu ngi liggéey ba pare ñu gën a xarañ, gën a man dañuy liggéey. Loolu la, parce que bari na ñoo xam ne dañ leen di former, waaye formation rek la ñuy am, maanaam li taxawoon ñu former leen duñ ko am. Ñun nag suñu structure dafa jóg pour nit koo xam ne mu ngi liggéey wala koo xam ne dafa soxla liggéey, fekk effectivement mën na liggéey bi defee ko ni mu waree, xarañ ci lool. Loolu mooy Solimo. Jubluwaay bi mooy d'abord ñu njëkk remercier waa chambre des métiers que amoon nañ benn contrat boo xam ne ak 3FPT, ñoom itam mënuñ leen remercier ba mu doy, ñu leen di jaajëfal bu baax a baax pour former 40 personnes, maanaam 40 nit ci ay métiers audiovisuels. Am na benn groupe boo xam ne Mbacké lañ leen defalee formation bi, am beneen groupe boo xam ne fii la ci Diourbel. Buñ ko boolee mu war a nekk donc 40 personnes. Loolu moo nekkoon suñ contrat.
Waaye bi ñu defee formation bi ba pare, gis nañ ne nit ñi kontaan nañ ci. Te ñoom itam, wax dëgg Yàlla, ñi nga xam ne ñoom ñoo organiser kii bi, président wax na ko léegi, di ñoo taxawu ba faciliter formation bi, parce que am nañ noo xam ne taxawoon nañ ko bu noonu formation bi mën na am ni mu demee nii du ko demee, mën na am ko nen ñu am safaanoo bi. Waaye formation bi nag, man li ma ci gis loo xam ne lu war a mën a am solo, parce que xam nga dañoo toll ci jamono boo xam ne jamono communication la, te ñii dañoo nekk ay artisans. Man bi ma gis, bi ma jotee appel d'offre bi, loolu laa ci gis, maanaam ñii dañuy tabax, dañuy fabriquer ay affaires, construire. Donc loolu faw nit ñi xam ko, faw société bi xam ko. Te loolu, pour société bi mën ko xam, mën nañ ko jaarale ci photo wala jaarale ko ci film. Te beneen aspect bi nga xam ne man gënoon na ma ci marqué mooy région de Diourbel. Ku ko tudd da nga xalaat Touba, te Touba dafa bari ay organisation yoo xam ne parfois kuréel yi dañuy daje wala ay genre ziar, te nit ñi dañuy bëgg di def ay film, ay vidéo. Yooyu yëpp day nekk loo xam ne day am solo. Benn bi mooy yi nga nit ñi dañuy tase, soit màggal la wala ay yeneen, ñu bëgg ci am ay film wala ay photo yoo xam ne yu leer la. Deuxième aspect bi ma ci marqué woon mooy artisan bu liggéeyee ba pare day bëgg wone li mu liggéey, ndax ñi ko intéressé mën ko gis, mën ko jënd. Loolu day tax ñu suqali seen liggéey. Moo affaire yooyu man moo ma ci gënoon a marqué ba mën a nañ leen defal benn formation boo xam ne wax dëgg Yàlla bu ñu paree ñoom loolu bu ñu ko soxlaa dañ ko mën a def, te ñu defee ko ni mu gën a jekkee, nga xam ne day mën a yëkkati seen marketing de fabrication. Loolu lañ ci gisoon. Foog naa daal loolu formation bi, jàpp naa ne ñi ñu formé war nañ ko mën a def tey, def marketing bu baax ci produits artisanaux yi nga xam ne ñu ngi koy def ci région de Diourbel wala fii ci Diourbel wala ak Touba wala Mbacké. Accompagnement bi, ñun li ñuy formation bu ñu déroulé du fii kese, surtout nag fii lañ koy gën a def, parce que fii wax naa ko, li ñu fi gis mosuñ ko gis feneen. Wax dëgg Yàlla, ñii moom duñ leen mos a bàyyi, parce que def nañ, gis nañ ci ñoom loo xam ne benn genre taxawu boo xam ne duñ ko mos a fàtte. Liñ fi am mosuñ ko am feneen. Yàlla ni ci Yàlla fay. Te dafa formation, comme li may wax, man formateur laa, ñun ñëpp ay formateur lañu. Nit ki nga formé ko ba pare bàyyi ko, surtout ci temps bu gàtt, mën na am du maîtriser lépp, mën na am du mokkal lépp. Moo tax ñun suñ formation à chaque fois dañ ci def teg benn suivi. Wax naa ko formateur bi Sall, à chaque fois bu defee formation dama ne bàyyi sa numéro de téléphone, ku soxla wala koo xam ne dem na ba parfois mu jàkk wala mu am loo xam ne dafa gàgg quelque part, nga mën koo gàgganti mu continuer, ndax métier bi taxawul ci jamono bi ni muy évoluer dafa yàgg, surtout yi nga xam ne mooy métier audiovisuel wala métier informatique taxawul, te ni muy évoluer dafa gaaw trop. Ku ci toppul rek mën na am da ngay foog ne yaa ngi taxaw benn place, fekk nit ñi romb nañ lu mat 10 at. L'essentiel ci formation, li ci am solo mooy li nga jàng mën koo jëfee, parce que boo jàngee ba pare te jëfewoo ko, wala nga koy jëfee te jëfewoo ko ni mu waree, daanaka dana fekk jaru ko woon. Te ñun dañu bëgg chaque fois bu ñu defee formation ba pare nit ñi mën di ko jëfee. Ci loolu nañ nekk.